Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf, ataalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasarahu. Kon ci ndigalam la ñëw fii di leen jet li kàddu yu bàyyi ko ci moom ci këram gu tedd gi mu nekk ci biir, nga xam ne yërëm ko ci coono bee tax, waaye dara duy ko ci woon lu may toogal boppam ñëpp gis ko ndax li xew tax. Muy kàddu yoo xam ne nag mi ngi koy jëmale ci bokk jullit yëpp ak bokk taalibe murid yëpp, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi weesu di gan ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Serigne Touba fonkoon ko lool, daa ko dundalal boppam ak jëkk ahiyatu mawlida nabi min asasi ba ci njaareem. Kon ñi ngi ñaan lim ci daale ci biir jës fu ñëpp jàng ko dégg ko te xam ne mën naa yéwénal suñu mbir ci àdduna ak alaaxira. La ca dolli ko waat mooy kàddu yu masaw yëm ci mboolem koo xam ne rek loru nga ci xéewal gi nga xam ne suñ borom moo ko wàccee ci kaw suuf muy taw bi, waaye rawatina nag ñi dëkk Touba. Sëriñ bi nee na képp ku fi dëkk rek te ndox mi laal sa kër wala mu laal sa alal wala lu mu mën a doon rek, sëriñ bi wax na ne mi ngi lay masawu ci loolu te di ko ànd ak yow bu baax a baax a baax, ngir xam ne bu soñoon képp ku dëkk ci dëkk bi rek jàmm nga fi nekke. Waaye nag nañ xam ne lu baax moo dul yomb, te Touba nag moom la Serigne Touba waxoon ne daa waxoon ne ku fi sam xel indiwut saw xel dina la fi indi. Kon xam na ne ñëpp dañoo gàddaay seeni dëkk ngir tumuraanke ak jaaxle ak bëgg dëkk ak sëriñ bi. Kon bu soñoon ku fi dëkk ku ne ci jàmm nga fi nekke, ci teraanga rek nga fi nekke. Waaye Yàlla suñ borom ci boppam nag moom ay dogalam te kenn du ko xëccoo moom, mooy seet lu ko soob mu def ko. Te xam ngeen ne moom mii boroom liggéey bii di sëriñ bi, xam ngeen nekk na ci Gabon samaaniya xijajin illa xalilan, lu jege 8 at muy sottu ki ci moom ab taw. Kon loolu ku ca xool rek lu metti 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 da nga am xolub jëm ko muñ. Waaye sëriñ bi nag nee na xam na ne taalibe yërmaane jëm leen ëndal mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon rek waloocu maahil xumami, bo soñoon kenn du fi dikkee njàqare. Moo tax mi ngi masaw bokki taalibe yëpp ci lii xew ànd ko ñoom, ndax lii kat xew-xew la boo xam ne bayiwut kenn, bayiwut kilifa, bayiwutub taalibe, bayiwut kenn, ñëpp la dal ci seen kaw. Ndax kenn ku ne lañ ci yëgal sa bopp. Mën naa wax ne man mii jot li kàddu yi sax dañ maa mujj jël si oto, waaye sama oto sax mënta génn sama kër. Kon ñëpp la laal, laalu ka gën a suufe ba ci gën a ka gën a kawe, ñëpp ko yëg. Jumaay Tuubaa ji li ko wër gis ngeen ni meloon. Kon mbir la mu wàcc moo xam ne suñ borom nag boo koy ñaan la ma doon wax démb rek te sëñ bi laat waxoon ne Yàlla boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ci. Kon nag sëriñ bi nee na taalibe yi xam ne mettit bi ñu nekkee ak tumurànke gi ñu nekkee ak jaaxle gi ñu nekkee, waaye nag buñ xoolee ci jëmmam ak yërmaande jëm ñu ëmbal rek nañu wóor ne yàgg-yàgg dañ tàggoog moom. Kon loolu mi ngi ciy dalal xelum ñëpp, te li ko ci war fekkoon na ko ci, waaye da koy gën a dolliwaat. Kon nañ xam ne sëriñ bi dafa wax ne ci biir loolu nag Sëriñ Touba dafa am lu mu digaloon taalibe yi bi muy digle jumaay Touba ji. Waxoon ne ku ne na ci joxe 28. Lam waxoon ci ndénkaane yi dafa waxoon ne lii ma leen di digal nag fu waay jëm nag fu yóbbaale mooy lépp lu ngeen bëggati wala lépp lu ngeen sumbati, rawat na lu mel ne néegu Yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu seen kéemtalaay kattan, def ca la ngeen man ak la ngeen mënut, te lu ngeen ca mënut fu ci seen doole yem ngeen dem laxasaayu wutu ko ci anam gu sell.
Te fu ci seen kattan yem, ngeen toog xaar fa, sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Daana te rikk nag maa ngi leen di wattandiku loolu lépp ndimbal loo xam ne bu leen fajalee seen aajo yi, dañ leen xañ seen ngor, xañ leen seen xajamal seen, xañ leen seen jom, tilimal seen diine. Daane loolu nag la jiitu ci la koy maye mooy mënal sa bopp, la jiitu ci la koy xañee mooy ñàkk mënal sa bopp. Kon taalibe yi ndigal loolee lañ topp baraay bi ñëw Tuubaa, ndigal la lañ topp ba jumaay Tuubaa ji ñëw, ba nëgë ni loolay woy. Moo tax lu mu mën a doon ak lu mën a xew ci suñ biir itam, balañ caa toog di xaar kenn, nañ ko tàmbalee ci suñ bopp ba fuñ ci mën a yem, ku ñu ciy fekk fekk suñu ca. Loolaa waral nag sëriñ bi ci yërmandeem jiyaatu wax ne liggéey bii xam na ne nit ñi sonn nañ, ndax ndox mi ñi dugg na seen biir kër, ñi dugg na seen mbedd bi mënatuñu jàll. Mu ne kon yëkkati na 200 million joxe ko ngir tàmbalee ko nag, da ko tàmbalee rek wax, ndax 500 million sax la waroon génne. Loolu la waxoon, dama 500 million wala milliard laa war a génne sax joxe ko tàmbalee ko. Waaye ginnaaw bi ñu ko waxee ne ko na tàmbali rek fu ñu toll mu toll fa ak ñoom, mu ne kon na joxe 200 million. Bi mu ko génnee itam ngir bëgg ñu tàmbalee ko ndimbal, teg ko nag ci ñetti daayira yu mag yi nga xam ne ñëpp xam nañ seen taxawaay ci dëkk bi. Kon sëriñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo jiite daayira Touba ci kanam, dana jox ndigal sëriñ Abdoul Ahad Mbacké sëriñ Abibu mu wax ci turam, ndax sëriñ bi xam na ne fekkoon na leen ci ñu nekk ca, jox na leen ci ndigal bi ak waaye ña ngi ci woon. Kon dafa def genn kuréel goo xam ne ñoom ñett ñi ñoo koy seq. Sëriñ Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah moom itam mu ànd koog ñoom, ndax baat bi ma ci sëriñ bi tegal dana ma ñoom de lépp lu jëm ci organisation luñ ci bëgg rek mën nañ ko. Ba ca ñetteel mooy sëriñ Abdoul Ahad Ka. Yàlla def na bi ma sëriñ bi di woo fi laa ko fekk sax yëgoo wuñ. Bi ma waxtaanee sëriñ bi ba noppi mu ne moom kat daa mel ne lu mu noonu sax ko yëkkati woon, waaye dama noonu naa bàyyi ba gis la ba noppi door koo jox, door ko woo. Bi mu ko woowee sama kanam itam laaj ko mooy mu wax ko ne ko dama doon laaj ci ndigal ba xam lu ma ci war a def. Xool naa ba gis ne war naa am lu ma 60 millions yoo xam ne dama mënees ko jënde ab ceeb ak diw ngir séddale ko nit ñi. Ñu boole ñetti kuréel yëpp nag mu nekk leen ñoom ñu waxtaan seen biir ba tënk ko, sëñ bi moom joxe na xaalis bu noppi. Waaye ginnaaw bu loolu jàllee it nag ñuy soññ bokk taalibe bi murid yëpp ak képp ku bëgg lu baax te man cee jëf dara lu néew néew, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yéem dara, ndax lottu nit ñi moo toll foofu. Te nit ñi kat hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min azabin alimin tu'minuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum. Kon jihaad ci sa jëmm ak sa àll dara ëpp ko doole. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jege taalibe bi yëpp, lépp loo leen waaye mën a dimbalee na ko def, bu mu ci xeeb dara, bu mu ci yéem dara. Ku am kër, ndax xam ngeen ne màggal Tuubaa gi jàll na, màggal Tuubaa gi jàll na, ndegam màggal gi jàll na nag, kër yu bari seen borom néewtuñ fa. Kon nag rikk waay ña nekk ci ña moom kër yooyee ak lu kër ga rafet rafet, buñ ko mënee jël aale ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa, te xam ne kat yonent ba mu gàddaayee Makka dem Madina, muhaajiruun ak ansaar ñëpp xam nañ ne mu demee, ñii dañoo génn seen kër joxe. Kon nag nañ xam ne ku def loola itam daa tàbbi ci biir loola. Kon ku am kër goo xam ne tëj nga ko te kenn néew fa, war nga ko mën a aale 2 weer wala 3 weer, bu ko defee mu jëriñ ñëpp. Ci biir ñoom seeni xalaat it, fu ñu leen mën a defal ay tànt yoo xam danañ fa mën di nekk, ku miir sa miir te miir ba da nga koy denc rek, ñu def fa ay tànt ngir nit ñi mën faa ne. Ndax sëriñ bi ci wàllu boppam moom xalaat na ci lotissement bi mujjee def ci yoon Touba Belel, dana fa jël diir lu yaatu, tabax fa ay kër, def ko addiya Sëriñ Tuubaa, may ko nit ñi. Ndax xam na ne am na ci ñoo xam ne tumaranke nañ tumaranke goo xam ne boo leen génnee ci ndox mi ba nawet bi jeexee, bu nawet bi dellusiwaatee fa leen di fekk, ndax dañoo dëkk ci xur yoo xam ne lu fu nit war a dëkk. Loolee itam am na ci xalaatu boppam boo xam ne incha Allah bu nawet bi jàllee wala feeg nawet bi jeex dana ci jublu tabax fa ay kër yu bari def ko addiya Sëriñ Tuubaa. Kon loolu itam lu ci waay mooy def rek, ngeen xam ne lépp moom lañ koy defal.
Waaye lu ci waay def, Sëriñ Tuubaa lu ñu koy defal. Te Sëriñ Tuubaa kat waxoon na ne ku ma defal loo man, ma defal la loo mënul, ku ma defal loo mënul, ma defal la jomb. Kon nag lu ci waay def ren nga xam ne pay ga Sëriñ Tuubaa nga ko seqal. Kon ñu ngi jeexal foofu kaddu yi, di jox Serigne Abibou mu jox Serigne Abdou Lahad ñu àggale kaddu yi ci des. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.